Bokk na ci ni ñu musloo jinne ba doo leen gis, duñu la lor. Ngay def gannaaw boo jullee julli farata gune nga wax bismillahi rahmaani rahim, teg ca ahoudu billahi min ashaytaani rajim, teg ca ahoudu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq, mbaa nga ne ahoudu bi kalimatillahi taammaati min charril jinn, ci ay jinne yi, teg ca nag ayatul kursi yi. Loolu daal moom ngay saxoo gannaaw julli farata gune, ak booy bëgg a tëdd, ak booy génne ci sa néeg jëm fenn.
Loolu lu ñu taamu la. Hadis ba dane boo dee génn ci sa néeg wax bismillahi tawakkaltu xalallaahi laa hawla wala quwwata illa billah, ñu ne la wax nga lu doy sëkk de, Yàlla dina la gindi, fegal la, dara du la lor. Seytaane sax bu la bëggee lor du ko man.
Sóoratul Buruuj daal des na ko musloo jinne yi ak seeni lor. Moo xam da nga koy bind takk ab téere, moo xam da nga ko bind ci ndab raxas ko naan. Képp koo xam ne ragal na ay jinne mbaa mu amee ay àndandoo, sayoboo rek mu farlu ci di bind sóoratul Buruuj takk ba noppi itam nag di ko bind, di ko raxas, di naan. Su koy bind nag ci ndab la koy bind,